Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey dañuy ñëw ci benn taxaw seetlu bu gàtt mu jëm ci Moustapha Cissé Lo. Ñu dalaloon ko ci fi nga xam ne moo di TFM ci Faram Facce, Pape Ngagne Ndiaye. Ñu gis ko nag am mbégte xol lool, ndax wax dëgg Yàlla gëjoon nañ koo dégg ba ci élection yi. Am na benn vidéo buñ ko bu mu doon def introsé, ñu introsé woon ko ci, mujjoon wax xalaatam ci réew mi bi mu wootee bii. Yaakaar naa mooy ñaareelu sorteem. Yàlla dogal nag yaram wi sutante woon lool, wax dëgg Yàlla. Ñu ñaanaloon ko nag Yàlla mu jóg. Di Yàlla doon doomi Sénégal joo xamante ni ju marqué kiyam la, ju marqué kiyam la. Ndax Moustapha, li ngay njëkk a seetlu ci moom, ku ñeme dëgg la nag, ku ñeme dëgg la, ku mën a xeex la, waaye ku ñeme dëgg lay tamit. Ndax bu ngeen fàttalikoo bi nga xamee ne Covid bi am na fi te Ousmane Sonko, Macky Sall recevoir ko, bi mu génnee mu ne xaalis bi nan ko jaarale nii ak li ñuy séddale, bu noppee def audit. Moom mi dafa wax, njëkk a wax ne Ousmane Sonko li mu wax d'accord naa ci, d'accord naa ci, donte bokkunu parti. Yooyu ay waxam la. Moustapha it député la boo xamante ni wax dëgg Yàlla fii ci Touba bu amaloon njariñ waa Touba la. Ba jonni tey xam naa ne wenn xew wum fi dëneerlu te xamoon ko, wala kilifa gu muy dëneerlu, donte nag juuyoo na feek ñu bare bare bare, waaye ànd ak loolu lépp da nga xam ne politique la woon ak àdduna, noonu lay doxee rek, noonu lay doxee. Wax dëgg Yàlla, ba ci Ousmane Sonko mi rek, bu ngeen fàttali ko, man yaakaar naa wax ji xaw a yéeme lool wala wax ju xaw a àgg ci niveau boo xamante ni ñi ko njëkk a wax Ousmane Sonko mi ci la bokk, moom Moustapha Cissé tamit loolu mi. Ousmane Sonko nangam la, ku bëgg gis nangam, xoolal Ousmane Sonko nangam. Xam nga moo xam day dëgër ba noppi, day leer ba noppi. Kii gis nga ko, am na fu mu doon waxee sax ci Farba, soxna si di ko wokk, mu ne bu ma wokk, bu ma wokk, bàyyi ma, bu ma wokk. Xam nga moom noonu lay def, li mu gëm la koy wax. Àggoon na sax, yaakaar naa ne tudde ko rebelle, rebelle ba wax jooju xawoon na def polémique, génn na sax tuuboon ko de Yàlla, ndax waa Casamance yi dañ cee gis seen bopp. Ànd ak loolu lépp nag, booba da doon xeex rek ay intérêt, ànd ak benn leader mi di ko xeexal, ndax moo xeexal Macky Sall ba indi ko ci nguur gi. Waaw, ku la mën a wax ne la diw sàngam, ku nangu ne Ousmane Sonko moo fal Jomaay, war ngaa nangu ne Moustapha Cissé Lo moo fal Macky Sall. Loolu moom ku xam histoire politique di nga ko xam. Ku nangu ne Jomaay, Ousmane Sonko moo fal Jomaay, di nga nangu ne Macky Sall, Ousmane Sonko, di nga nangu ne Moustapha Cissé Lo moo fal Macky Sall. Loolu moom jàpp naa amul nattable. Mu jaraloon koy tamit bi ñu ko dàqee, mu dem jël ak ndomb ak tànkam, wax dëgg Yàlla perte ko ngir ànd ak moom, ànd ak moom 3 at di ko xeexal. Touba gi daanaka wax dëgg Yàlla xeexal na ko xeex bu méttee métti, ndax jamono yooya lu nekk daj na ko daal. Ànd ak loolu lépp nag, tey bi ñu ko dégloo, da ngay déglu ne beneen mag nga dégg, mag boo xamante ni dëgg Yàlla amoon nay jaar-jaar, waaye da ngay yëg ne summeeku na lépp nag, summeeku na léegi. Li mu teg bët mooy njariñu réew mi. Te it wax dëgg Yàlla, li ma ko waxee fii Touba gi moom, député yi fi ëpp njariñ ci la bokkoon. Man daal mel mën na moom laa fi xam ak kii nu mu tuddati, ak Cheikh Bara, Cheikh Abdou Bara Dolly. Ku leen ëpp njariñ ci député yi ma dala xam Touba amul. Donte Moussa mi moom xam naa ne mësuma jàpp ne mas na noo tegoo loxo, waaye nag da daan defal Touba, te man ko defal Touba rek damay yëg ne mbégte la, te loolu la ko waa Touba doon doye nag, mu am lum fu mu leen féete loola te daana ko def. Kon nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla def ko fan wu gudd ak wér. Ànd ak li mu wax fii ci gerte, ku ko maîtriser la, yàgg na ci, ndax xam na ko bu baax a baax a baax. Ku am kóllëre li tamit, ndax fi ñu toll néew na muy wax ci gerte Te tuddul sëñ Koso Astou Lo, wala mu tudd wala muy wax ñu fu mu jaar-jaar te tudd sëñ Koso Astou Lo. Wax na tamit ku yàgg ci état la, mi ngi koy moytuloo ñoom Sonko ñi nga xam ne moytuloo wu ko ñoom Sonko sax, waaye day moytuloo nit ñi nga xam ne nag dëgg-dëgg ca Senghor lan nekkoon, te moom mi wax na ko ca la newoon, ba ci Abdou Diouf, ba ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall. Ñooñu nag danoo war a jóg nag, wax dëgg Yàlla, ne xale yi, yéen yoon waa ngi nii, doxal leen. Waaye nag amaana demati di toog ci assemblée di fa xool wala nekk di xat-xatloo ci nguur, loolu moom wax dëgg Yàlla dañu cee war a àgg sax ci ne buñ xamut buur saay na ñu ne leen buur, buñ xamut buur saay na ñu ne leen buur dee na. Xaw ma noonu lañ koy waxee wala déet, wala boo xamut suur naa ñu fipp sa loxo. Ndax lii ñu doon wax système moom Ousmane Sonko da ko yàgg a xeex. Kon nag ñu mel nii nga xam ne seeni émence daanaka wératunu, bu ñuy dox sax doo ngay yëg ni ñii wératunu, daanaka doonoo maquillage wu nii. Boo gisee seen kanam it, gis leen ñu ci journal bi, surtout journal 20 heures bu RTS bi, nga jàpp ne ñi ngi en forme. Déedéet, écran bi moo leen def noonu ak émence bi ak galandir bi ñu leen jël ak maquillage bi ñu maquillage sonn ci lool. Waaye bu ñu jógee di dox di nga xam ne ñii ñu yàgg lan, mënatulun réew mi dara. Am réew ay gone ñoo koy defar, ay mag ñooy yore xalaat yi, mais gone yi ñooy yore defar bi. Kon li mu wax dëgg na, nan seppi mag ñi ñu doyal, ñoo xamante ni fi ñu toll lu ñuy dajaleel lu seen miraas la ñuy dajal, mais luñ tedde moom doyalatu, lu seen miraas mu bari kay la ñuy dajaleel. Ndax mag mu dem ba am 70 ans nag, sëñ bi nekk ne day nekk ci état, loolu wax dëgg Yàlla doy na sëkk. Moustapha nag wax dëgg Yàlla boo ko gisee xam ne nag wax dëgg Yàlla, Yàlla am na ndimbalal Yàlla. Moo tax mbokk yi, jël sa alal di ko séddale ak mbokki jullit yi, bokk kook ñoom, lu amam solo la. Xam ngeen tawat ji ñu ko fi déggal, wax dëgg Yàlla bu ñu demaatee ba gis ko mu toog, loolu sant Yàlla la. Te loolu xolam moo ko wallu ak li muy jëf ci nit ñi. Te dégg ngeen mu ne woote waat na le 28 décembre bi jàng alxuraan ak xasida, waaw, ngir bëgg lu mu am. Jëndoon na fi ceeb bu bari pour indi ko fii ci Bawol ak Daaru Muxti yépp séddale ko. Nee na milliards yi ñuy denc, te moom ku nekk xam na ne liggéeykat la. Wax na nag yu xoromu ci gerte geek kii. Nee na fii ci département Mbacké am nañu ko wanaa ko ñu engrais am na, doo jënd engrais. Mu ne leen déet, man jëndatuma engrais. Pam Ngañ sax am na lu mu ko ci bërëxal, ne ko comme na ngeen daan def bu njëkk. Xañ na wax ji sax tontu, waaye loolu lu kiimaane la. Sëñ bi, aw jiw ñu jox la ko ak engrais, dem di ko gis ci frontière Mali yeeg yu Gambie yi, te ki la ko jox Sénégal la, buñ la laajoon sa tool doone benn tool la. Loolu lay kaas pour mu jóge fi. Gerte gi it ku ko maîtriser la. Wax na tamit ne ñi nga xam ne dañoo yor ay milliards te ñu leen doon liggéeyloo, yooyu nan ko génne ñu delloo si ko. Nee na li muy bañ daal mooy dóor doom làq doom, comme ni Macky Sall doon def. Xaw ma da koy soog a bañ léegi, xaw ma da ko doon bañ bu njëkk. Ndax Moustapha wax dëgg Yàlla lam ñeme woon a wax bu njëkk, dorog bi taxa tabaxe ak nangam, ku ma woo ma wuy, yaakaar naa léegi ñemetu ko wax. Wax dëgg Yàlla bam na nan ma woo, bu ma wooyee ma wax leen dorog yi te na ma kii woo. Xam nga loolu moom ñemetu ko woo. Loola la taxoon mu ko doon def mooy Macky Sall. Donte loola jubul, moom mi nga wax lu jub, nan bàyyi la mu daan wax, ñu seet ñaari wax yi, nan seet li gën a baax rek ñu nangu ci. Donte lam daan wax xañ na nekkul woon régal ci seeni jamono, nan fexe lee loolu mu nekk régal, bañ a jël doom làq duma doom. Loolu ñu naa kumba am ndey ak kumba amul ndey, loolu sama jàpp ma ko. Kumba mu amul ndey, man Yàlla, kumba nu mu mën a juddoo te amul ndey, loolu moom wax de Yàlla xaw ma ko. Kumba mu amul ndey, kumba kay xanaa bàyyi la ni jàpp waru moom la war a bañ a, waaye ndey moom xaw ma lu mu ko ànd ak loolu lépp. Moom Macky Sall ginnaaw bi kii nan te boo xoolee Moustapha, wallaahi li si Macky Sall nii final nii nguuram jeexe, bu fi Moustapha Yàlla mayoon wér, wallaahi du jeexe nii. Wala bu nee jeexe nii dana ko wax dëgg. Moom Moustapha moom wax dëgg Yàlla ñàkk a wax dëgg moom amul kenn comme ci ragal, te loolu topp na ko. Gis nga dëgg day dem ba sa jeexital, booy doon mag day feeñ ci sa yaram, day feeñ fi ñu toll. Boo ko xoolee nii dëgg-dëgg sa xol day sedd, ndax da ngay yëg ne magum lislaam la, da ngay yëg ci fiirte goo am ci moom daal, yëg ne wax dëgg Yàlla dund gu rafet daal, wax dëgg Yàlla, ndax dund gu rafet mënut paase nga yéene nit ñi jàmm ba noppi yor xol bi. Te it da ngay xool moom mi, boo ko xoolee ñi maaseel ci politique, yaakaar naa nii mu mel nii yiwee nii, nga xam ne lu baree bari jomb na ko, jomblu na ko, wan na ko ginnaaw yi tamit. Dégg nga li mu wax, nee na opposition ak pouvoir ku ci def lu baax mu ànd ak yow.
Ku def leneen lu dul noonu ma kii. Xam naa ndeysaan bi muy tudd Ousmane Sonko, ma ne ci àdduna bu njëkk bu ko mosaan tudd Ousmane do, waaye Ousmane Sonko du nit, du Ousmane ko wax. Léegi monsieur le président, premier ministre. Àdduna ak a jaratee àdduna. Sëñ Sambay mu baax mi daanaka wax, nee na képp koo xamante nii dangaa bañ di dox sa tànk bi mbaraste ko, sa ndong ne dell ci suuf del tey ji àdduna. Moo tax mbirum àdduna seet te moo tax yenn saa yi da ngay gis ñoo xamante ni damay reeree ba mag, da ngay gis am na ñoo xam dañoo supporter nit a nit bëgg ko ba nga xam ne boo nee ko sa bët bi suufa ngi ci dal ci sa kaw, moo koy danga ko ne askay. Te gis nga yii yëpp ñu ànd am ko ci loolu ci diine lañ ko laaj. Gis nga diine moo jar nga jël sa lépp jox ko, mais lu dul diine réserver leen li, lu dul diine réserver leen looy waxi tamit te du dëgg, te di ko wax ci parparloo, yëgal ne bis dina ñëw nga mere sa bopp. Moo tax wax dëgg Yàlla, man de maa ngi ñaan Yàlla kàddu yu may yëkkatee mu jëm ci politique, mu jëm lépp, Yàlla na doon dëgg, Yàlla na ànd ak jub, jubal, jubal. Parparloo moom génne naa ko sama xol. Parparloo ni lu dul dëgg aw ma faral, faraluma ko moom. Dëgg laa faral, fu ma ko gis dinaa ko wax, dinaa ko défendre. Dëgg moom dinaa ko wax, dinaa ko défendre. Lu ma ci góobee nag gar ko ci, lu ma ci góobe moom gar naa ko ci, ndax xam naa ne gisuma ñu yonante yi fi ñëwoon xeexuñu woon lu gën a wër dëgg, toppunu woon lu gën a doon dëgg, défendre woon lu gën a doon dëgg. Kon nag loolu wax dëgg Yàlla, su ma demee bay nekk ci ay di wax ay fukki nit di la déglu, jàpp naa lu metti metti nag war na maa seet sama diggante ak sama borom ak ñi may déglu. Ndax nit di la déglu ba noppi yëg ne li ngay wax maanaam du ñàkk a xam, du fàtte, du jaawale, du juum, maanaam ak far la ak tey. Te tey far googu ak tey gi mooy dangaa far ci lu dul dëgg, di wax lu dul dëgg. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon Moustapha ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd te wér, mu fekkee njariñi njabootam yépp, fekk Sénégal yi tamit dem ba Sénégal passé niveau bi mu nekk ci loxol Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.